Internet du Medina TV, nuyu nañ leen. Tey nag ñu ngi fii nii ci terrain Jaraaf, fekk fi ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Medifoot. Nag tey nag mooy nekk démarrage activité yi. Ñu ngi nii à côté du sous-préfet Djibi Diallo, ñu koy pour ñu laaj quelques questions. Monsieur le sous-préfet, nuyu nañ la.
Ñu leen di ziar, ñu leen di fay.
Tey gis nañ démarrage activité yi Medifoot, gis nañ sa présence. Ban impression moom nga am tey?
Impression bi mooy que ne vraiment impression satisfaction la, parce que vacances dafa am lu mu war a signifier ci xale yi. Te Medivac, bu ma gisee ñu jël plus de 500 xale di leen jàngal alxuraan, di leen jàngal français, ñu def sport, vraiment dafa nekk lu am solo, parce que action citoyenneté yi ñu leen di jàngal te moom la jeunesse bi laaj. Sentir nañ tey que ne Sénégal jeunesse baa ngi gën a vraiment versé ci violence, ci arrogance, ci insouciance. Loolu, pour ñu mën koo régler, il faut que nécessairement que ñu jël xale yi tout en charge pour ñu am benn jikko bu ñu mën a tabax ci ñoom. École bi bu jàngalee am lu muy def, parents yi am lu ñuy def, il faut que société bi am aussi li mu war a def. Donc bu fekkente ne tey ay jeunes Médina daje nañ pour jël xale yëpp, bàyyi la ñu bañ a nekk ci mbedd mi di taxawaalu wala di foo di verser ci leneen, ñu leen di tàggat ci nasaraan, di leen tàggat ci alxuraan, di leen tàggat ci sport, loolu vraiment dama koy saluer, dama koy rafetlu. Donc moo tax bi ma seetsee ma leen action bi nga xam te ne dañ ko entreprendre, ma dina ma si jàpp, parce que loolu la Sénégal laaj. Président de la République bu créé ay conditions, c'est pour que nit ñi mën a nekk, mu am réponse structurelle. Te loolu tey bu ñu bëggee tabax tey Sénégal bu baax, il faut ñu tabax jikko yu baax ci xale yi. Donc yaakaar naa lii exemple la, ñëpp war nañ cee roy, ñëpp war nañ cee jàpp bu ñu gën a dooleel en tout cas initiative yu mel nii yi am Médina, ñu fexe am ko dans chaque commune pour que xale yi ñu bañ leen a bàyyi à la merci, n'est-ce pas, de la rue, ñu verser ci loo xam te war nañ cee verser. Donc c'est l'occasion pour man may féliciter comité bi, mooy waa Medivac, di féliciter ñi si jàpp ñëpp, di féliciter jeunesse su Médina, pour xamal leen que ne rek lii la ñu xaar si ñoom, mais du violence, du toj, du sànni, du saaga. Loolu nag bu amee, dama leen ci jàppale bu baax, di leen gën a ñaax, gën a ci góorgóorlu, gën ko yaatal. Bon, gën a demander tamit les pouvoirs yi nga xam ne ñoo ci nekk, mooy doomu Médina yi nga xam te ne Yàlla may na leen, ñu gën a jàppale booy yi pour que lii mën a jëm kanam. Aussi di saluer vraiment ñi nga xam te ne ñoo am initiative bi yëpp, mais nga xam que ne man commencé naa, maa ngi ci, te incha Allah dina ànd ak ñoom ba ñu atteindre seen objectif bu soobee Yàlla.
Ah, gis nañ ne période hivernale lañ nekk, instant bi sax mu ngi taw. Tey nga bàyyi ci yite yëpp ñëw, day montrer soutien bi nga am avec sur la population médinoise.
Waaw, loolu d'abord en tant que sportif, bu fu ñuy waxee sport, man dama ci war a teew. Bu rawee, bu rawati encore mu nekk jeunesse, mu rawati encore mu nekk tey loo xam te ne ay jeunes ñoo ko initié, te ñun ñu waroon ko mën a def, ñu def ko suñu place. Donc ñun amuñ droit des ginnaaw. Buy taw tamit, ala kulli xaal ñu ànd ak ñoom tooy, vraiment ñu xam ne lii ñuy def daf ñu soxal. Moo tax ñu xuus ci sa taw bi, ñëw fekke ko, nekk ca ak ñoom ba ñuy pare, incha Allahu rabi. Donc loolu lay wane rek importance bi nga xam te ne maanaam jox nañ ko gëdd gi nga xam te ne jox nañ ko naanam activité bi ñu de vacances bi ñuy def au niveau de la Médina.
Je vous remercie.
Merci, c'est moi qui vous remercie.